Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di feddali suñ kóllëre ak yéen. Comme niñ leen koy baaxoo di leen ko defale saa yu nekk rek, di leen indil ay tegtal ci gént ak ay leeral ngir ngeen jàpp ko, ndax gént dafa bokk ci dunduk doomu aadama, te léeg-léeg am na ci xeeti gént yoo xam ne ay màndarga la yuy tegtale liy ñëw ci yow wala ci leela wër. Loolu nag suñ boroom bu la koy wan ngir nga bàyyi ci sa xel bu baax a baax, ak i tamit bu dee ab safaan nga waajal ko, bu dee yiw nga xam lu ko téye ba mën a yegsi ci yow. Tey nag dañ leen indil gént aljaraad, arab di ko wax aljaraad, wolof di ko wax njéeréer, tubaab di ko wax criquet wala criquet pèlerin. Aljaraad nag maanaam njéeréer, am na ci foo xam ne dana tekki mbooloo, am na ci sax foo xam ne dana tekki taw ci kem nim dikke, am na ci foo xam ne dana tekki mbugal nag ci ak wàll, am na ci foo xam ne sax dana tekki ab dundu. Masalan ku gént ay njéeréer di jóge ci asamaan di wadd, di toftalante di wadd, loolu dana tekki ab taw, mën na firi ab taw. Batay ku gént ay njéeréer yu bari dox diggante asamaan ak suuf yu raglu ci ni ñuy doxeek wala boog ñuy lekk gàncax geek ak di lekk sax lépp luy dund, loolu ñaare dana tekki am mbugal, dana tekki coow lu bari lu metti lu fay xew, dana tekki it bekkoor, dana tekki bekkoor. Ba tey ku gént njéeréer yoo xam ne yàquñu te nit ñi di ko for di ko lekk, loolu dana tekki wërsëg, loolu dana tekki wërsëg wala dund ci ak wàll. Njéeréer sax am na foo xam ne mën naa tekki ay koppar. Masalan bu fekkee danga leen a gént gis ci bool, rawatina ñu nekk yu faatu, loolu dana tekki, mën naa tekki ay koppar, mën naa nekk loolu. Ndax dafa am ku ma si gént laaj ko Ibn Sirin ne ko dama gént njéeréer bu ne ci def ko ci ay mbuus ngàbb ko. Mu ñëw ci Ibn Sirin wax ko ko, mu ne ko yow ne danga may koppar waaye danga dem jox ko jigéen ci ak ngoro. Lool it te noonu la mujj deme. Ba tey gént njéeréer fi barab ñu bari fa mën naa tekki mbooloo mu fay daje, mën naa tekki mbooloo. Masalan nga gént njéeréer sa biir kër wala fi barab, loolu dana tekki mbooloo mu bari mu fay daje ci xew wala leneen. Kon mbokk yi, li yëpp tënk la ci gént njéeréer boo xam ne ñaare waxtu ko gisatee danga xam ak noom la dikkee, danga xam tegtal bam lay jox. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi, bokk na ci lu koy dundal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.